Asalaamaaleykum mbokk internet, ñu dikkaat ak yéen. Waaw, di leen ziar, di leen bégee yéen mbokk éleveurs yi. Ñu dikkaat ak yéen ci li nga xam ne mooy sujet bi di œuf clair. Tey dañoo ñëw ci li nga xam ne mooy œuf clair. Œuf clair moom ñu koy faral di jàngoonteel, éleveurs yu bari dañ koy faral di jàngoonteel, mais tey nag ñu dikk ci, waaw, waxtaan ci, wax ci lu am solo. Mais œuf clair mooy lan? Œuf clair moom, comme ni ñu ko faral di xamee rek ci pigeon yi, dañuy faral di nen, mais seen nen yi du toj. Mooy loolu, œuf clair lay doon. Mais nag lu koy faral di def, ñu ne consanguinité da koy def. Consanguinité nag da koy def ci pigeon, mais tamit waaye du yem ci œuf clair rek, mais am na leneen loo xamante si ne di nga ko faral di gis ci pigeon bi bu ko consanguinité dalee, muy faral di jur sax, mais cuuj yi toujours bala ñuy génn kaaf rek dañuy faral di dee toujours. Buñ juree noonu lay fay demee. Mais consanguinité nag lu koy faral di def ci pigeon mooy ay sang yu jege, comme niñ koy faral di xamee, boo boole yaay ak doom wala papa ji ak yaay ak doom ji, yu ci demee noonu rek da ngay faral di ko gis. Loolu nag moom lañuy jànkonteel éleveurs yu baree bari ci œuf clair. Œuf clair noonu la fay demee. Mais nag des fois nga jënd pigeon ñaari pitax, nga am ñaaw njort muy def œuf clair, nga jàpp ne rek xëy na sang yi ñoo jege, ñoo bokk, waaw, nga jàpp ne œuf clair la. Waaw, ñu nag joxe solution ci li nga xamante si ne mooy œuf clair boobu. Ci li nga xamante si ne def nañ ko ci jàngat mooy œuf clair bi, bu fekkee dal na sa pigeon, li nga xamante si ne